Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen chaîne YouTube yi di Yaatal Xeltu Yin ak Mouhamadou Diakhaté TV, ñi nga am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci seen jotaayu jàngat. Jàngatu tey bi, incha Allah, mi ngi jëm ci wàllu mbëkk mi, ñu gën koo xam ci immigration clandestine, ndax kenn ku ne xam na ne fan yi yépp lëmbee na xibaar yi, daanaka day nekk au cœur de l'actualité. Mu mel ne nag bu ko ñuy jàngatee sous l'angle politique, économique, culturel, juridique, jaadu nañu jàngat ko ñun sous l'angle religieuse. Islam diine la ju nga xam ne amul lu dul ay solution. Islam diine solution la, waaye du diine problème. Moo tax kon dangay xaar ba problème am nga ñëw ut si saafara, ut si solution ci biir Alquranul Karim. Mel na ne nag ndaw ñi am nañu désespoir bu mag, seen yaakaar tas na, dem nañu ba gëm ne tekki daal mënatuta am ci réew mi nga xam ne moom lañu fekk baax. Ñuy rêver nag l'Eldorado, seen xel yépp jëm ci pays occidentaux yi. Te am na nu muy demee, du ñu bàyyi xel ne sax occidentaux yi ñoom ñoo ñu gën a am ay problème fuuf. Ñoom ñi ngi nekk ci jaaxle, waaye jàpp nañ ne nag fa la porte bonheur ba nekk, fa la réussite ba nekk, fa la dund gu neex ga nekk. Mu mel ne nag Yàlla subhaanahu wa taala amoon na ay voies yum ñu indiqué woon yoo xam ne suñu gouvernant yi buñ ci bàyyi woon xel, ndaw ñu duñ dem bay jaaxle ba ne seenu tekki mënatuta am ci réew mi. Yàlla subhaanahu wa taala ci suurat Ibrahim, verset 32, 33, 34, mu ngi fay wax aaya yi baada audu billahi min alshaytaani arrajim: Allahu alladi xalaqa alsamawati wal arda wa anzala min alsamaai maan fa axraja bihi min althamarati rizqan lakum wa saxara lakum alfulka litajriya fi lbaxri bi amrih wa saxara lakum al anhaar wa saxara lakum alshamsa walqamara daa'ibayn wa saxara lakum allayla wannahaar wa aataakum min kulli ma sa'altumuuh wa in tacudduu nicmata Allahi la tuxsuuha inna al insaana la zaluumun kaffaar. Yàlla nee na maa leen bind, indi leen ci planète de Terre, waaye fexe naa ba créer toutes les conditions yi nga xam ne dina tax nit mën a am emploi. Kon day mel ne sax li ñuy wax ne état munta joxe emploi, mais day créer les conditions d'emploi. Yàlla subhaanahu wa taala noonu la doxale. Créer na nag conditions yi tax emploi mën a am, mais effort yi nag doomu aadama moo koy joxe. Conditions yi mooy lan? Yàlla tudd ay secteurs yu bari. Secteur bu njëkk bi mooy agriculture. Wa anzala min as-samaa'i ma'an fa axraja bihi min ath-thamarati rizqan lakum. Donc kon bépp état bu nga xam ne wala régime bu nga xam ne amul politique agricole bu leer nàññi dëgg-dëgg, bu ne mën naa maintenir jeunesse bi ci réewam, loola xel du ko mën nangu. Donc kon war nañoo fexe ba suqali mbay mi, mu doon mbay moo xam ne du yem ci mbayu nawet rek, waaye dañuy bay nawet ak noor. Te itam ñu def ci ay moyens, fexe itam ba village yeeg gox bu nekk, suuf ya nga xam ne moom lañ amoon ci cosaan, seen maam xamoon ko, ñu ci daan bay di ca génne koom-koom, ñu bàyyi leen ko, bañ koy jox ay multinational, bañ koy jox ay milliardaires, nga xam ne benn minorité rek mooy accaparer, wax dëgg Yàlla, koom-koomu réew mi au détriment d'une majorité boo xam ne day continuer di dund ci pauvreté rek. Loola itam lu jar bàyyi xel la. Kon loola gàllankoor la ci ndaw ñi. Am na ñoo xam ne bëgg nañ bay, mais dañ naan: "Waaw, fan la ñu amee suuf?" Am ñoo xam dañ ne ginnaaw dañuy saax saaxee suuf si, nañu teel a jaay suñ suufu maam, ndax buñ ko jaayul baneen boroom doole dina ñëw jaay ko, te su boobaa duñ ci am dara. Kon secteur agriculture, il faut ñu mettre ci accent pour maintenir jeunesse bi ci seen réew. Ñaareelu secteur bi mooy li mu ne: wa saxara lakumul fulka Waaw, li tajriya fil bahri bi amrihi. Nga xam ne kon secteur transport maritime yi itam, muy dem beeg dikk bi ci géej gi, ak secteur pêche, il faut ñu bàyyi ci xel, parce que mool yële di dem, dañu dem ba nga xam ne li leen jaaxal mooy accord de pêche yi nga xam ne moom la état bi di signé ak ñaneen. Accord de pêche yooyu, ñi ngi koy signeel indi seen bateau usines yi, ñuy napp quantité bu bëree bëri ci ay jën, ba nga xam ne ñoom dañuy yor seeni gaal ak seeni filet, seeni mbaal, dem am ci géej gi 2 fan, 3 fan wala fan yu bëree bëri, te duñu indi lu ko jar. Ñu ne kon nag suñu tekki nekkatul ci suñu métier bii nga xam ne moom lañ fekkoon suñuy maam ak suñuy baay, kon nañu dem seeti beneen réew. Kooku itam indi na désespoir ci jeunesse bi. Kon nañu gën bàyyi xel pêche, waaye defe ko noo xam ne doomu réew bi ñoo koy jariñoo, waaye du doon pêche boo xam ne ay étranger rek ñooy ñëw ak seen doole, la doomu réew mi waroon a jariñoo, ñoom ñu jariñoo ko. Kon wa saxara lakumul fulka li tajriya fil bahri bi amri, secteur pêche. Kon Yàlla tudd na agriculture, te ku tudd agriculture itam tudd élevage, parce que itam am na ku ma ko waxoon ki xarit yi ne ma: man de li ma jaaxal mooy dëkkukaay yaa ngi yokk rek, tool yi di gën wàññeeku. Muy lan? Fu ne ñu ngi koy dagg ay terrain di ko jaay, te bàyyiwuñ xel espace bu ñu war a defee mbay, bàyyiwuñ xel espace bu ñu war a def càmm. Loola itam mën na jural jeunesse bi déception ba ñu dem faneen. Lu jar a bàyyi xel la. Kon agriculture, élevage, pêche, transport maritime, yooyu yépp il faut nga mettre ci accent pour mën a quand même téye sa jeunesse ci sa réew. Waaye wa saxara lakumu shamsa wal qamara daa'ibayni, wala sax balaa loolu, wa saxara lakumul anhaar. Anhaar mooy lan? Dex. Ku tudd dex nag, da nga tudd ñaar: secteur hydraulique, di nga tudd itam secteur irrigation, muy culture maraîchère, muy lan? Wàllu maraîchage. Il faut ñu bàyyi ko xel. Waaw, loolu itam Yàlla subhaanahu wa taala tudd na ko bu baax a baax. Jamono ji bu ñu demee ba nga xam ne ñépp mënuñoo jot sax ci ndox mu doy, su boobaa day indi problème, ba nga xam ne secteur yi dañu toog lu ma sax un mois du ñu am ndox, wala bala ñuy am ndox sax guddi gi lay doon. Loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Est-ce que loolu ànd na ak développement? Ba ci tawat yi sax, mesure de prévention yi sax bokk na ci set, te yow mënoo joxe ndox mu doy. Loolu itam ñi ñuy jiite war nañ ci gën bàyyi xel. Wa saxara lakumu shamsa wal qamara daa'ibayni, muy jant ak weer, fu ñu toll ñu ngi fi di ay ayloo. Mu jox la ni ngay planifier sa temps, waaye jox la itam ni ngay xoole jant bi ba mën cee génne énergie solaire. Kon secteur énergétique, puisque itam politique énergétique boo xam ne jaarul yoon, maanaam manque de vision par rapport ak benn politique énergétique bu efficace, dina jural jeunesse bi désespoir ak déception, puisque itam tailleur bi nga xam ne day jël engagé ay client wam, jox leen délai, yaakaar ne bu délai ba jotee day leen jox seen ñaw, waaye courant ba di coupé ko coupé waat rek, ba tax du respecté délai ya, ba tax client yu bari sax mujj ko daw. Kooku mën na ko jural déception ba mu daw. Kon nag politique énergétique bi, bu ñu yem ci énergie éolienne, mais nañ bàyyi xel yeneen alternative, te alternative yooyu bokk na ci quand même énergie solaire. Kon Yàlla tudd na ko. Beneen bi itam mooy wa saxara lakum shamsa wal qamara daa'ibayni wa saxara lakum layla wan nahaar. Layla wan nahaar nag mooy guddi ak bëccëg. Nga xam ne kon guddi pour noppalu la, bëccëg pour liggéey la. Kooku moom ça nous engage nous tous, que ça soit les gouvernants wala les administrés, que ça soit les tenants du pouvoir, que ça soit les citoyens lambda. Wa saxara lakumul layla wan nahaar, kooku dañuy engagé. Muy lan? War nañu xam valeur u temps, comme ni ko ñeneen ñi waxee ne time is money, temps xa alal la. Ñu wàññi ni ñu yàq ci temps, wàññi cérémonie sociale yu bëri yi, ngénte nga jël ci ay fan yu bëri, ku ne bëgg a organiser xew-xew, ku ne bëgg a organiser xew-xew, tudde ko diine wala mu tudde ko laneen, ñu toog ci ay bési bis, ñu bëree bëri waa koñ ba wala waa quartier ba duñ liggéey. Loola itam frein lay doon ci suñu développement. Yooyu nañ ko gën bàyyi xel. Kon daal politique bi islam tëral ci agriculture, élevage, pêche, énergie solaire, hydraulique. Yooyu buñ ci gënee bàyyi xel, xëy na ndaw ñi mën nañoo dem ba déception bi leen animé dañ ñu mën a toog ci seen réew. Loolu lañ ci gën bàyyi xel. Ndaw ñi seen yaakaar tas na, xamatuñu fan la ñuy jëm. Te li ko waral nag mooy bu ñu bàyyi woon xel rek suuf yi ñu déterminer wala ñu rëdd ay suuf yoo xam ne dañ naan yii pour dëkk la, yii nag dañ koy bàyyi pour bay ak càmm. Waaye ñu fexe itam ba moytu di ko jox ay milliardaires rek ñu koy féetewoo, wala ay multinationales ñu koy féetewoo, wala sax léeg-léeg ñu fekk ay milliardaires yoo xam ne ay Sénégalais lañu wala ñu bokk ci réew africain yi, ñu fexe ba yàqal leen, ba neutraliser leen, fexe ba daaneel leen, créer yeneen milliardaires yoo xam ne sax ay occidentaux lañu wala ay multinationales lañu. Su boobaa itam dana jural jeunesse bi déception. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen wax ngeen ñëw bu baax di abonné wu ci suñu chaîne YouTube yi di Yaatal Xeltu Yin ak Mouhamadou Diakhaté TV, di seetaan suñuy vidéo, di ko commenter, di ko amee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.